Leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Mam Khalifa woote na, uy ji leen ko.
Jërë ngeen jëf mbokku internet bu Top Info TV Sénégal ak Leeru Faydu bi. Tey nag ñu ngi fii ci Léona Niassène ngir màggal li nga xam ne moom moo di ak ziyaara bi. Tey nag ziyaara boobu nag yemook samedi le 13 mars 2021 fële ci Léona Niassène. Ñu nag nga amal li nga xam ne moom moo di yor yoru ziyaara. Comme ni nga gisee ñu nekk fi nga xam ne moom moo di ci biir jumaa yi, noonu la ñuy génnee wër nag li nga xam ne moom moo di cour bi, di xool mbokki taalibe naka lañ ko dundee ci bés bi nga xam ne mooy seen bésu sëriñ bi. Waaye ku si nekk xam na ne nag ziyaara tey ren bi xalifa dafa wax ne dañ koy def ziyaara mooy ziyaara batin. Ziyaara batin nag am lu mu yemook ci li nga xam ne moo di asmaul husna yi, mu doon loo xamante ni kéemtaan la. Kon mbokk yi, jëriñ ñu li nga xam ne moo di guddal, dañuy ànd rek dugg ci biir jullit yi, mbokki taalibe yi, xool li nga xamante ni moo fa am ci gàttal rek, ñu ànd ak yéen dugg ci biir.
Baabul wilaayati kooku moo di Cheikhu Tijaan, bahrul buxuuri bi wér mooy Cheikhu Tijaani.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee woon sànq ci bunt bi rek. Kon ak seen fi nga xam ne moom moo di ci biir xabru bi, ñun def lu dul ak wàcc rek xool ñi nga xam ne ñoo fi nekk, muy suñu papa yi, ñu wax ak ñoom li nga xamante moom moo di ziyaara bi ak li nga xam ne mooy ziyaara bi naka la mën a jur. Asalaamaaleykum wa rahmatullah papa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la wax ni yaa ngi ci en direct sur Top Info TV Sénégal ak Leeru Faydu bi.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Yàlla si bis bi nga xam ne suñu sëriñ, suñu wasila Mawlana Xalifatul Xaaji Muhammad Niass mooy ko nanguloon ay taalibeem, ñu xoote woon ne ñoo bëggoon di ko siyaara, duhut moom moo sàkkoon si taalibe ñi di ko siyaara. Bi ko taalibe yi waxee loolu, mu nangul leen ko, ne leen daa leen xamal ne incha allahu buñ ci àggee xam naa si Seydi Ahmed Tidiane Chérif loo xam ne su ko ñëpp xamoon danañ daw boobu ñëw ci man. Ñu ko loolu foo ko jëlee? Muy sopp bi Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu mooy ki ko jox. Te moom nit la, waliyu la boo xam ne baayam Alaaji Abdoulaye Niass mooy ki ko signal, ndax wax na ne bi mu ganisee àddina ci la gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati ko taf ko ci dënnam, ci la rawee mboolem góor Yàlla ya. Kon siyaare boobu képp koo xam ne ñëw nga xuy siku, alhamdulilahi rabbil alamin, ndollal rek lañ ci gis. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu siyaara saahir ak baatin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, boobu léegi ñu wéy li nga xam ne moom moo di ay liggéey bi. Ginnaaw bu ñu paree ci suñu papa Ibrahima Ndiaye, ñu ñëw dajeeg suñu yaay boy bi nga xamante ne ñu ngi ko fekk ci biir xabru fii, mu doon def li nga xam ne moo di ab ziyaaram. Yaay boy, bés tey bi noo ko dundee ak li nga xam ne moo la fi indi, lan moo ci mën a wax?
Asalaamaaleykum. Ziyaar moom fi indi. Maa ngi jóge Ngaan Sayar ñëw ziyaar bis bu màgg, bis bu tedd, bis boo xam ne jar na képp ku ko kii ñëw fekk si ko, ndax yaakaar naa dama jëlale Mawlana Cheikh Ibrahima, waaye baayam rek ku lu ci waay def bisu tey bii doo ko réccu. Loo fi ñaan tamit day nangu. Képp ku mën a ñëw daal na nga ñëw, soxla boo aajo boo am na nga ko fa wax. Soo ko waxee daal ne incha allah bu neexee Yàlla dina faju bu baax. Nit ku baax la, ku tedd, wàllu kaamil moo fi nekk. Waaw, man maa ngi jógee ba Ngaan ñëw fi. Waaw, loolu rek moo ma ñor. Fi ñu toll damay ñibbi ni toggi añ sax, waaye pour ñu bis bi rek moo ma ñor. Man fokk naa ñëw ziyaare soog a demaat. Chaque année damay ñëw ziyaare soog a demaat. Waaw.
Voilà, kon mbokk yi, mi ngi noonu ni ñu ko déggee, mi ngi noonu. Yaay boobu neen dafa ñëwoon ziyaara ci xam ci leen li nga xamante ni moom moo di njëriñu ziyaara, waaye nag nee lépp loo xamante ni ak aajo la rek, soo ko ñaanee fii di nga ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mu nekkoon loolu nag. Ba léegi dañuy taay, waaye duñu xaddi, dañuy avancé rek bi léegi xool li nga xam ne moom moo di njëriñu nit ñi, ñu indi leen ko ci lu mu gën a gaaw ci Top Info TV ak Leeru Faydu bu Sénégal. Ba léegi ñu continuer ci li nga xam ne moo di reportage bi. Waaw mbokk yi, comme ni ñu ko gisee nag, mu ngi noonu, ñu amaat kenn ci ki nga xamante ni mi ngi bokk ci li nga xam ne moom moo di programme xabru bi. Turam nag di wuyoo ci Alhaji Sarr. Alhaji, ñu ngi leen nuyu bu baax. Babacar Sarr, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar.
Lay fay sëriñ bi.
Waaw Alhaji Babacar Sarr, comme ni ñu ko gisee nag mbokk yi, ñu ngi ci xabru bi, ñu bëgg mu wax ñu kenn ci ki nga xamante ni moo nekk ci xabru bi ak lu bëri ci ay jaar-jaaram, ci ay mbiram, ñu bëggoon koo xam ci ki nga xam ne moo di Alhaji Sarr.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu, bon, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax, di ziyaare suñu sëriñ, suñu wasila, di Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, di bàyyi Cheikh, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yéen giñ ko yéen woyof ci kawam, mboolemi rakkam.
Yi nga xam ne doomi maam Khalifa Niass fii nag suñu ginnaaw, ki nga xam ne moo di Alxaaji Ibrahima Khalifa Niass lañ fi denc, ñu gën koy wax ci Faysal. Alxaaji Ibrahima nag suñ ko waxee xel yëpp wax dëgg fa Yàlla dañ koy jooy te noppeeguñu, parce que Alxaaji Ibrahima Niass def na ci Léona Niassène loo xam ne nii macha Allah. Jumaa ji nii tey gis nga ko, macha Allah, ci ayam la amee. Gis nga fii yëpp ay kër la woon, mais jëmm ji tëdd kii nii tëdd fii nii tey moo ko fi mooy El Hadj Ibrahima Khalifa Niass. Ñaan ci Yàlla, Yàlla yokki leeram, temps barkeem, yóbbu ko ca barsàqu Seydi Ahmad Tidiane gën a kowee, ak ki nga xam ne moo di Sidi Al Amin Niass, mooy Sidy Lamine Niasse bi nga xam ne ñu koy jooytu noppeeguñu. Ñoom ñaar lañ denc fii nga xam ne nii mooy ci zawiya bi nii. Ñaan ci Yàlla, Yàlla yokk seen leer te taaru seen barke. Waaye daal ziyaara wi leen daal dafa alaa daw me daal. Ziyaara Léona Niassène bii nii ren mën naa ne barke Cheikh Tidiane képp ku ñëw sa aaj dina faju, parce que tey si contexte bi la, contexte Covid bi. Waaye ñu bàyyi suñu yitte ba suñu yëpp, xalifa bi ne lu waay jàppoon bàyyi ko ñëw fekk li sama bés bii. Kon damaa jàpp ne xalifa bi du ñëw mukk ci loo xam ne safaan nga la, te incha Allah ñu ñëw nañ ci jàmm te dina ñibbisiwaat ci jàmm incha Allah, te garanti nañu ko, parce que tey mooy suñu maam Khalifa Niass tey fii nii. Baye Cheikh mooy suñu maam Khalifa tey ak suba, gisuñu keneen na ku dul Baye Cheikh. Fekk moom fi ñun bëtu Xalifatu Haaji Mouhamad lañ koy xoolee, waaw.
Voilà mbokk yi, ñoo ko dégg, mi nga xam ne ci ay leeral la wax na ko fi, macha Allah, xorom ni ñu ko waxee mar détail, ku ko dégg sa xol dina neex. Mu ñëw ci li nga xam ne moom moo di képp koo xamante ni ñëw nga fii neen sa aajo incha Allah dina faju, ak si leen si yoo xamante ni ay kawtewle woon ci li nga xam ne moo di alhaaji ak ki nga xamante ni sax jumaa ji moom moo ko fi saxal, moom moo ko fi samp, ñaanoon ko ci Yàlla borom subhanahu wa taala mu may ko loolu. Mu nekk loo xamante ni di ngeen ndamaloo ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Léona Niassène, di ko ndamoo, di ko puukaroo, mu doon loo xamante ni lu rëy la ci ñoom la. Kon mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax nga continuer ci liggéey bi.
Incha Allah.
Kon baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Lii nag exposition la boo xam ne daara des élèves étudiants talibé Maam Khalifa Niass ñoom ñoo koy def quoi. Mooy bâche bi ni ngeen di gis nii. Waaw, daara des élèves étudiants talibé Maam Khalifa Niass ñoom ñoo koy def exposition. Waaw, macha Allah. Jërëjëf. Merci beaucoup.
Voilà mbokk yi, comme ni muy demee toujours rek, ñu génnaat fi nga xam ne moom moo di buntu xabru bi, waaye yem ci ki nga xamante ni moom moo di Jim Dieng, nekk président bu exposition bi. Ñu ñëwoon nag mu bëgg mu waxal ñu ci li nga xamante ni moom moo di suñu sëñ bu mag bi di Maam Khalifa Jim Dieng. Ñu bëggoon a xam leneen ci ki nga xam ne moom moo di suñu sëñ bu mag bi di Maam Khalifa Niass.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax si ñëw bu ngeen ñëw fii. Voilà, comme noo leen ko waxee, man maa ngi tudd Jim Dieng, président commission d'exposition ziara Léona Niassène 2021. Voilà, comme noo leen ko gisee, tableau yi ñii nii mooy njabootu Alaaji Abdoulaye Niass ak Alaaji Abdoulaye si boppam. Kii ngeen gis nii mooy avocat de la tarixa Tidianiya Maam Khalifa Niass, mooy ki nga xamante ni maanaam mën nañu wax ne moom wax ci moom lu jafe la daal, waaye nag danañ jéem comme niñ ko martialé si mbind mi nii. Voilà, moom boo xoolee mu ngi juddu le 29 juillet 1979, loolu la gars yi wax, mu ngi tombé ñaareelu fan si weeru koor. Kon ba mu juddoo am na yu bëree bare yu ci xew, te mu ngi juddoo fu ñuy wax Séli. Séli mu ngi fii si arrondissement de Ndofane, soriwul dara Kaolack. Waaw, moom boo xoolee mbind mi bari na lool. Waaw, li ñu wax si moom fii bari na lool, waaye kenn mën ko wax ba jeexal si moom, ndax ay jaar-jaaram, ndax ay maqaamaam, ndax ay maanaam nam fa demee. Voilà, moom ñaar ñi ko jur ñëpp xam nañ leen, mooy El Hadj Abdoulaye Niass Al Kabir, mooy El Hadj Abdoulaye Niass le grand, ak soxna Aminata Thiam. Soxna Aminata Thiam muy doom ci sëñ Kellel Ibrahima Thiam Kellel, kooku nga xam ne nitu Yàlla ku mag kooku kenn werantewul ak maqaamaam ak wilaayam ci Sénégal ak fii si Saloum. Voilà, bañ paree si maam Khalifa Niass, moom ñu ñëw si taawam. Taawam mooy nii, mooy Alaaji Abdoulaye Niass mu ndaw, ñu ko doon wax Alaaji Abdoulaye mu ndaw, moom mooy taawam. Léegi moom moo njëkk a nekk xalifaam. Waaw, moom waaw, kii nii mooy taawu maam Khalifa Niass, moo njëkk a nekk xalifa baayam ba baayam dëddoo, mu ñu ngi koy wax Alaaji Abdoulaye mu ndaw. Moom it ndeysaan ku ko xam rek xam ko ci ak wilaaya, xam ko ci mbaax, xam ko ci tabe. Moom dem na sax ba mooy bàyyi maam bàyyi As Khalifa, historien bu mag bi. Moom mu ngi nii, mu ngi judd 1908 à Kër Massamba. Juddoowul Kaolack nag, booba ñoom ñu ngi Kër Massamba ca Gambie, booba foofu lañ nekkoon, parce que Alaaji Abdoulaye colonisation bi nu mu xewee woon, mu jéem a tuxu dem foofu ngir làqu tubaab yeeg yooyu noonu. Si jamono yooyu si la ma Alaaji judd, Alaaji Abdoulaye mu ndaw, mooy 1908, 1908 à Kër Massamba. Léegi Alaaji Abdoulaye, Alaaji Babacar moo si topp.
Alaay Babacar mooy ñaareelu xalifa. Waa kii Alaaji Omar la, mais Alaay Babacar mu ngi côté beeg. Alaaji Omar moo nekk nii, moom moo ñu nekk ñetteelu xalifa maam xalifa. Moom nga xamante ni kenn weranti wutoon ne moom moo nekkoon xalifatu cheikh yi fil ardi, ci kaw suuf. Moom mi muy ku baax lool, muy judd 1906, 1916, non, 1996. Voilà. Ay Abdoulaye moom mi nga xamante ni mu ngi nekk xalifa 1996. Moom mën nañ jàpp lenn ci ak wilaayam, ci ak xam-xamam, ci ak dëggum, ci ak njubam, mooy Baye Cheikh Fatim ak ñoom Habib, ñooñu nga xam ne tey seen xam-xam day wala ngaan fépp ci Sénégal. Kii nii mooy Ibnu Arabi ad-Damrawi, moom la maam Khalifa Niass tuddee woon soppeem bu tedd ba, Cheikh Mouhamadou Arabi Ibnu Dam, Cheikh Mouhamadou Arabi ad-Damrawi, ma nga xamante ni kooku xulafaa la woon ci Seydina Cheikh. Si Ibnu Arabi ad-Damrawi moom yaa faama, moom ak Alaay Ibrahima ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Ñoom nag la seen yaay joto am si doom yi dund ñaari doom yooyu. Boo xoolee moom sax nekkul première doom bu maam Khalifa tuddee Ibnu Arabi, moom moo nekkoon troisième doom boo xam ne maam Khalifa tuddee na ko. Yaayam heure bu amaan doom ñu tuddee ko Ibnu Arabi, kooku day faatu. Ba moom ba mu juddoo, maam Khalifa wax si moom ay karaama yu bëree bëri ne kii dana dund, waxaat ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moom boo xoolee exposition bi ñu def si moom xaw na bari lool, xaw na bari lool. Ba tey di boo xoolee moom moo nekk actuel imam de la grande mosquée Léona Niassène. Voilà, kii mooy Alaaji Amadou Niass. Alaaji Amadou Niass moom ku ko xam-xam ko si ak wilaayam ak nangu ñaanam ak lijaabaam, maanaam moom mooy bàyyi Cheikh Mouhamadou Hadi mi ngi mu ñëpp xam, Cheikh Mouhamadou Hadi l'international. Alaaji Amadou moom mu ngi nii, mu ngi judd woon 1925, gaañu le 16 octobre 1988. Moom xëy na jotut a toog si xilaafa, mais macha Allah def na ay mbiri kéemtaan daal, def na ay mbiri kéemtaan. Ndax boo xoolee sax moom la Yàlla mayoon yonentu Yàlla Isa, Yàlla defaloon na ko mooy dekkal nit ku dee. Waaw, moom yooyu daan na si def ay karaama yu bëree bëri. Waaw, mooy bàyyi ñoom Maam As Kaffrine ak Cheikh Mamadou Hadi. Moom it mu contribuer bu baax a baax, mais nag moom dafa demoon Ndukkumaan. Ku xam Alaaji Amadou xam gént pël, moom mu ngi gént pël foofu noonu lañ ko mujj def sax. Voilà. Waaw, kii mooy borom bayal beeg jumaa ji, Alaaji Ibrahima Niass, Baye Mouhamad Niass, borom jàmm ak jamono. Moom boo xoolee taarka la lam def ci hadra bi, maanaam néew na ku ko def. Moom lu ma koy wax rek, moom il est le bâtisseur. Moom moo lépp loo fi gis, Alaaji Ibrahima moom moo ko tabax, moo defar lépp. Voilà, moom gis nga ko, moom mooy doomu yaa faama, mooy doomu yaa faama. Waaye nag nekk taxul mu nekk taaw yaa faama, ndax amoon na mag bu ñu tuddee Habib Niass. Kooku donte dundul noonu sax, mais amoon na mag. Voilà, moom mu ngi nii, gis nga, moo nekk quatrième xalifa si baayam. Moom mu ngi gaañu 2018. Ibrahima moom mooy Baye Mouhamad Niass. Voilà, liggéeyam si diine ji daal kenn du ko naatable. Voilà, kenn du ko naatable, ku baax la woon. Voilà.
Ki nga xam ne moo di doomu El Hadj Babacar Niass, yaakaar naa moo ci nekk.
Waaw, xalaa Alaaji Babacar Niass mooy deuxième xalifa maam Khalifa Niass. Alaaji Babacar mi nga xamante ni moom mooy baayu Ahmed Babacar, l'actuel porte-parole de la Hadra Niassènia. Alaaji Babacar ndeysaan, moom it ak wilaayam ak bëgg Cheikh Tidianeam ak cofeelam ci Cheikh Tidiane, loolu moo ko moyen mu am cër yi rëy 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 si kër gi, am cër yi rëy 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 si Cheikh Tidiane. Ba mu demee Faas ak ya ca xew noonu yëpp, gis ngeen ko, wax nañ la ca xew yëpp, maanaam cëbbu tàndarma gom andiwaale woon ba ku feebar mu jox la si nangam nga wér ak yeneen ya ci aju noonu yëpp. Moom mu ngi juddu 1914, fii nii la juddoo à Léona Niassène. Voilà.
Ba léegi rek ñu ko gisee muy ñëwaat ci ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Niass, yaakaar naa.
Waaw, kii mooy Baye Cheikh. Man dama koy tuddee le défenseur de l'islam, ndaxte ba l'islam commencé woon na perte repère, Baye Cheikh moom moo rétabli waat l'islam, tegaat ko ci yoon yi. Moom gis nga, moom moo nekk cinquième xalifa ci baayam, moom moo nekk l'actuel xalifa nii sax. Moom boo xoolee ndeysaan dafay faral di wax naan baayam daf ko daan wax ne moom mooy mbaam mi, waaye mbaam nag li ñu koy def moom loolu la daan ñu wax, mbaam da nga koy andil ngooñ di ko nandal di ko kii, waaye ku ko andil ngooñ moom bu kontaanee si yow, Yàlla kontaan si yow, te lu mu la wax Yàlla dina ko def. Kooku nga xam ne mooy Baye Cheikh Tidiane, ba ñëpp tëjee jumaa yi ren ak ya ci aju, colon bu ñàkk faayda bi ñëw fii nii di nara na saxal diine ji, mooy anti islamique, nara na saxal diine ji. Kii nii rek moo jugoon ubbi jumaam, kii nii rek moo jugoon ubbi jàkka ji, moo jugoon ubbi xadra bi, woote ziyaara, Woote woo taalibe yëpp ñu ñëw ngir mën a barkelu si leer ak xalifatu Haaji Muhammad Ibnu Abdallah Ibnu Muhammad Niass radiyallahu taala anhu.
Macha Allah. Kon mbokk yi, toujours rek ni lay demee ci leeral yi nga xamante ni leeral am solo lay doon. Ba léegi di benn fàttali, ñi nga ànd ak ki nga xam ne moom moo di Jim Dieng, nekk président bi. Ba léegi ci leeral yi nekk. Kon tim ki ngi jàkkaarloo, yaakaar naa mooy Seydi Arabi Niass, suma juum moo ci nekk.
Kii mooy Ibnu Arabi Ad-Damrawi. Moom waxoon nañ ko fële si ginnaaw, xëy na kii bi dafa doon ñaari yoon. Moom moo nekk ñaareel, moo nekk actuel imam Léona Niassène. Voilà, kii nii mooy Ahmed Khalifa Niass. Xam naa ne kenn du ko réere si, amul ku ko réere si réew mi, jarul sax présenté. Kii mooy borom Jafala. Waaw, moom nga xam ne il est l'international. Moom foo dem si àdduna boo ne Ahmed Khalifa, ñëpp xam nañ ko. Muy shérif pire nag, muy sëtu Cheikhu Tidiane pire, di bokk si deretu Khalifa Hadj Mamad. Mu nga xam ne moom lu mu am dafa xaw a jafe lool, mu bokk si ñaar, donte sax bokk na si deretu Cheikh Tidiane ñaari yoon, muy si Xalifatu Hadj Mamad ak si deretu yaayam, muy mu jugee ko ca Amina Thiam, mu jugee ko ca Seydina Cheikh. Voilà, moom mu ngi juddu, gis nga ko nii, li ñu fi wax ne le 25 décembre 1946. Voilà, kon gis nga lu ma la wax léegi, ambassadeur itinérant de la famille Niassène. Mais du yem si famille Niassène bi, il est l'ambassadeur de la Tidjaniya, il est l'ambassadeur de l'islam. Voilà, il est l'ambassadeur aussi de la jeunesse, ñun jeunesse actuelle et jeunesse future. Kii nii ambassadeur la, liggéeyam si diine ji kenn du ko natable. Moom ñëpp gis nañ taxawaayam si réew mi. Voilà.
Voilà, kon mi ngi noonu, ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo di ko moom, yaakaar naa kenn du ko laajte. Ñu ñëw ci rek dafa ñu li nga xam ne mooy leeral li mu gën a gaawee.
Macha Allah.
Haji Sidi Lamine Niass, nga xam ne ñëpp ko ràññee.
Waaw, Cheikh Mamadou Al Amin Niass moom ndeysaan, gis ngeen ko nii, moom mën nañu wax ne sëriñ la, mais defutoon boppam sëriñ ngir ak woyofam. Te bul fàtte ne moom it shérif la. Cheikh Mamadou Al Amin shérif la woon. Moom doom la ci xalifatu Haji Mamad. Mu ngi juddu le 15 août 1950. Ndeysaan, mu ngi juddu woon fii si mbaar mi fii nii si biir lew hadratu Niassène. Moom Sidi Mouhamadou Al Amin. Après loolu moom jaar na si yu bëree bëri, nekk na homme de presse, nekk na homme politique, nekk na leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Moom mi nga xamante ni moom lam daan faral di wax nit ñi rek: la voix des sans voix, la voix des sans voix, la voix du peuple. Maanaam askan wi seen baat jotewut. Kon ñii nii ñoom comme genre am yi, ñoom la Yàlla jotale seen baat. Moom si loolu la nekkoon ngir naqaru askan wi ak jaaxle askan wi ak jafe-jafe askan wi. Moom chaque jour moo nekkoon ay occupation, chaque jour moo nekkoon ak xëyam, moo nekkoon ak ngontam, chaque jour si la daan nekk. Mouhamadou Al Amin daal, defe naa wax si moom xaw na métti lool, ndax Sénégal defe naa ne kenn kiiwul, ñëpp xam nañ ko, kenn umpalewul ko, ñëpp gis nañ liggéeyam bu rafet si diine ji ak si réew mi. Voilà.
Ñu noonu, yaakaar naa ko moom duñu ko laajte. Suñu mujjantal nag, yaakaar naa ma nga jàkkaarloo Seydi Mouhamed El Bachir.
Waaw.
Ñu bëgg ci moom ay quelques leeral moom.
Moom, il est le fils puîné de Maam Khalifa Niass, maanaam moom mooy caatu Maam Khalifa Niass. Cheikh Mamadou Bachir nga xamante ni kii nii l'homme de lettres la. Moom it macha Allah, ginnaaw ba mu sàkkoo xam-xam ci ron baayam, sàkku xam-xam ci ron magam, mais dafa am lu ñuy wax ouverture. Loolu mooy lu jafe, lu gën a jafe léegi. Cheikh Mamadou Bachir dafa am ouverture, maanaam dafa am benn ubbeeku, benn fatxu goo xamante ni daf ko jëmale si yeneen ponki xam-xam yëpp. Moom ba tey nii boo xoolee sax professeur anglais la. Kon kooku nga xam ne am na ouverture. Moom mu ngi juddu woon le 25, le 27 août 1955 fii si Kaolack, si ron way juróom. Waaye nag moom lu si ëpp si yaram, magam yi ñoo ko yar. Voilà, ñoo ko yar, jàngal ko, donte jaar na si daara yu bëree bëri, waaye ñoo ko yar, jàngal ko xam-xam lu mel ni la jurisprudence, mooy charia ak yeneen ya ci aj yëpp. Ba mu pare mu dem gëstu yeneen fànni xam-xam, ba tey nii mu nekk professeur d'anglais, nekk nit koo xamante ni macha Allah ku am lijaaba la moom it, macha Allah, ku baax, voilà.
Waaw mbokk yi, li mooy li nga xamante ni moom moo fi amoon nag fii ci buntu xabru bi. Ñu fekkoon fekk nga xam ne moo di suñu xarit, waaye tamit suñu amendoo di Jim Dieng, mu ñëwoon def ci li nga xam ne moo di leeral yi. Yaakaar naa gis nañ ko fu mu commencé ba ci cëppaandaw li, mu nekk ay leeral yoo xamante ni yu bëri la, ay may yu bëri yoo xamante ni Yàlla wàcc na ko fi ci Léona Niassène. Mu nekk ay ponkal yoo xamante ni fu jamono yëngu rek ñu jug wax, fu dara xewee rek ñu jug wax, ñu xàmme leen, ràññee leen, ñëpp fi lañ askano mi Léona Niassène. Mu nekk may goo xam ne Yàlla moo ko fi def. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon leeral li jógee ko woon si Jim Dieng. Jim, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi, gën laa barkeel ci barke Cheikh Tidiane, barke Allahumma salli ala sayyidina.
Ñëw leen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Khalifa woote na.